Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa fasalu ahla dhikr, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di ñëwaat ak yéen ci sunu leçon ñetteel bi ci Ibnu Asir. Nu tolloon ci muqaddima bi, te mooy lu jëm ci wàllu pas-pas, te mooy al imaan, te borom téere bi itam séddale ko ci al imaan, al islaam, al ihsaan. Mooy xaaji diine. Xaaji diine ci ñett yooyu lay tënk, mooy imaan ak islaam ak ihsaan. Leeraloon nañ ko. Imaan itam di loo xam ne lu jëm ci wàllu pas-pas la, mooy lu nit ki fas ci xolam. Dañuy wax ne imaan, buñ waxee ponk yi, mooy looy fas ci sa xol, di ko tudd ci saw làmmiñ, di ko jëfe itam ci say cër. Nga xam ne nit ki bu xasee wax laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah, su boobaa dañ koy jàppe aji gëm. Dañuy jëflanteeg moom itam ni ñuy jëflanteeg jullit ñi. Nga xam ne ku ko xasa wax, kenn sañuta jëflanteeg moom nudul noo jëflanteeg jullit ñi, ndax su boobaa ab jullit lañ koy jàppe, moo xam lum gëm la, moo xam gëmu ko. Ndax al imam Safii yi dafa wax ne dañoo digal ñuy jëflante ak nit ñi ala zawahir, wallahu yatawalla sarair. Ñoo jëflanteeg nit ñi, digal ñuy jëflanteeg nit ñi li ci li feeñ, Yàlla nag moo yor li ci biir. Moo tax kon képp koo xam ne nee na mu'min nga, su boobaa dañoo war a jëflanteeg yow ni jëflanteeg jullit ñi. Moo xam nag gëm nga ko wala gëmoo ko. Bu fekkee loo gëm gëm nga ko, subaa fa lillahi alhamdu. Boo ko gëmul nag, su boobaa itam sa diggante ak Yàlla la. Waaye jullit ñi moom suñu ñu la condamné ci ne du ab jullit ala kulli xaal, wala doo ab mu'min ala kulli xaal, ndax Yàlla moo xam la ci biir, waaye nit ñi li ci biti lañu leen atteloo ala kulli xaal. Kon ñu tolloon itam ci fi borom téere bi di wax ne kitaabu ummul qawaidi wa man tawat alayhi min al aqaid. Lii mooy téereb ndeyi keno yi ak li nga xam ne làmboo na ko ci ay pas-pas. Ndeyi keno nag buñ ko waxee mooy baatub laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah, mooy ndeyi keno yépp. Nga xam ne lépp loo xamante ni bii rek nit ki bala koo mën a def, bu dee lu ñuy def la, bala koo sañ a wax bu dee lu ñuy wax la ci diine, kooku faaw mu am pas-pasu gëm Yàlla, maanaam gëm Yàlla ci xolam, am pas-pas bi mu wër ne aji gëm la, mooy gëm na Yàlla. Su boobaa nag sañ naa jëf ci diine, ndax su boobaa ab jullit lañ koy jàppe, waaye ab mu'min lañ koy jàppe, ndax baati seede yi nangu na ko. Kon daal lii ndey ponk yi mooy nga seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, yonent bi itam Yàlla ko yónni ala kulli xaal. Kon looloo tax mu ne yajibu dana war lillahi ci Yàlla al wujudu ak am. Dafay tàmbali nag di lim 20 melo yi nga xam ne dafa war ci sun borom tabaaraka wa taala, ak 20 melo yi nga xam ne dafa jomm ci sun borom tabaaraka wa taala, waaye itam ak li nga xamante ni bii mooy li dagan ci moom, te mooy dagan buñ ko waxee mooy lu mën a nekk wala lu mënta nekk, mooy loo xam ne jamtal na ñaari mbir yi. Kon loolu moo taxoon sax ci àttee xel ñu ne xel yi la mën a àtte mooy lu mu mën a saxal dëgg-dëgg kenn mënu koo dàq, mu ne kon ñu ne loola kon lu war la, wala lu mu mën a dàq te kenn mënu koo saxal ñu ne kon lu jomb la, waaye loo xam ne mën naa sax mën naa bañ a sax, loolu la ñuy tudde lu dagan. Kon melo yi nga xam ne ci lañ jëm mooy melo yi nga xam ne moo war ci sun borom tabaaraka wa taala. Moo tax mu ne yajibu dana war lillaahi ci Yàlla al wujudu ak am. Yàlla war na ci moom mu nekk lu am.
Wal qidamu ak jiitu, Yàlla it kuy jiitu la, jiitu goo xam ne laa bidaaya lahu, amul fenn fu mu commencé. Kasaa naka noonu al baqaw ak des, Yàlla it kuy des la, des goo xamante ne bi itam laa nihaaya lahu, amul fu muy yem. Wal xinaa akuk doylu al mutlaqu ba di bu njoyal am goo xam ne matale na. Ak doylu itam mooy soxlaalul kenn dara dara dara. Nit ñi ñooy soxla di jëm ci moom, waaye Yàlla moom soxlaalul kenn dara. Loolu itam dafa bokk ci ay meloom. Kon ak am muy benn, ak jiitu muy ñaar, ak des muy ñett, ak doyloo boppam muy ñeent. Waxul fuhu ak wuuteem itam li xalqihi ñeel ay mbindeefam bila misaal, ci lu benn misaal wala lu benn kem. Maanaam Yàlla wuute gu mu wuute ak mbindeef yi ci amu ci benn kem, mooy amul kenn ku mu yemal. Wa wahdatu zaati ak benn jëmmam, wa wasfi ak melo, wal fihaali ak jëf. Yàlla itam kenn la, waaye kenn la ci jëmm, waaye kenn la ci melo, waaye itam kenn la ci jëf. Jëmmi Yàlla itam nuroowut ak jëmmi mbindeef, ndax jëmmi mbindeef dafa composé woo ci ay xaaj, waaye jëmmi Yàlla nag composé wutoo ci ay xaaj. Nga xam ne kon Yàlla benn nekk bennam ci jëmm, jëmmam jooju melut ni jëmmi mbindeef, ndax li ko waral mooy jëmmi mbindeef dafa composé woo ci ay xaaj. Moo tax nga mën a wax ne tànk, comme nañ ko daan waxe, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, gannaaw biir, mbagg, bopp. Loolu mooy composant doomu aadama. Yàlla nag jëmmam composé wut ci loolu. Loolu mooy juróom benn melo yi. Ak am muy benn, jiitu muy ñaar, ak des muy ñett, doyloo boppam mooy soxlaalul kenn dara muy ñeent, wuuteeg mbindeef yi muy juróom, nekk kennam muy juróom benn. Maanaam kennuk Yàlla, nga xam ne Yàlla du ñaar du ñett, waaye kenn la. Loolu mooy kenn la nag, daa matale ci jëmm waaye ci melo ak ci jëf. Mooy juróom benni melo yooyu. Juróom benn nag boo ko mooyee ci 20 daañu dese 14, daañu ci ñëw. Wa qudratun ak kàttan, iraadatun ak nameel. Kàttan mooy Yàlla ku am kàttan la, mooy lu mu bëgg amal amal ko. Iraadatun ak nameel, Yàlla itam lu mu bëgg mu am. Ilmun ak xam-xam, Yàlla ku xam lépp la. Xayaatun ak dund, Yàlla itam kuy dund la, dund gu sax. Samoon ak dégg la, Yàlla itam kuy dégg lépp la. Waaye kalaamun ak wax, Yàlla itam kuy wax la. Basar ak gis, Yàlla itam kuy gis la. Si yii nag waajibaatun lu war la, daa bokk ci melo yi nga xam ne dafa war ci sunu boroom tabaaraka wa taala. Loolu itam boo ko xoolee ay melo la, mooy kàttan ak nameel muy ñaar, ilmun muy ñett, xayaatun muy ñeent, samoon muy juróom, kalaam juróom benn, basar muy juróom ñaar. Waaye kam yi nekk ci moom, moom la ñuy mooy boo ko boolee moom lay joxaat yeneen juróom ñaar. Ndax xudra kàttan lay firi, ki am kàttan moom la ñuy tudde xaadir, maanaam ki melow kàttan nekk ci moom, moom la ñuy tudde xaadir, mooy ki am kàttan, kooku muy benn. Iraada nameel, ki melow iraada ne ci moom, moom la ñuy tudde murid, muy ñaar. Ilmun xam-xam, ki melow ilmu am ci nekk ci moom, moom la ñuy tudde aalim, muy ñett. Xayaat mooy xayyun, Yàlla xay mooy aji dund. Kon ki xayaat, ki melow dund nekk ci moom mooy xayyun, mooy aji dund. Samoon mooy dégg, ki melow dégg nekk ci moom mooy samia, aji dégg. Kalaam mooy wax, ki melow wax nekk ci moom mooy mutakallim. Basar, ki melow gis nekk ci moom mooy bashir, mooy aji gis. Di seexu mubaalaxa, mooy gis goo xamante ne bii gis la goo xam ne bu dee ci sunu borom tabaaraka wa taala amul fenn fu muy yem.
Loolu nag boo ko boolee mooy xaadir ak murid ñaar, aalim ñett, xay ñeent, samia juróom, mutakallim juróom benn, bashir juróom ñaar. Melo yi ak ki ko melowoo boo leen boolee ñaari juróom ñaar daf lay jox 14. Boo ko boolee juróom benn yiñ limoon daf lay jox 20. Loolu mooy 20 melo yi nga xamante ni bii mooy melo yi war ci sunu borom. Mu mel ne léeg-léeg mën naa am nit ku laaj ne waaw, lu tax kon ci seexu mubaalaxa léeg-léeg ñu koy jëfandikoo ci nit naan diw mii nangam la, ci di ko jëfandikoo ci, ndax seexu mubaalaxa mooy siyaadatu fil kasra wal mubaalaxa, loolu moo ko wutale ismu faahil. Ismu faahil buñ ne diw aalim la, mooy koo xam ne aji xam la, waaye buñ ne alim la mooy koo xam ne ak xamam day gën a continuer. Waaye nag bu dee ci doomu aadama day am fu muy yem, ndax nit daa am fu muy yem, waaye bu dee ci Yàlla amul fu muy yem. Loolu moo tax sax melo yi nga xam ne léeg-léeg moo tax léeg-léeg ci yi ñuy jëfandikoo ci afaal yi léeg-léeg lu mel ne kaana, maanaam boo ne kaana zaydun naiman, Zayd nekkoon na koo xam ne kuy nelaw la wala di aji nelaw. Boo ko jëfandikoo ci sun borom tabaaraka wa taala duñ bokk. Maanaam boo ne wa kaana allahu xafuuran rahiman, kooku wa kaana allahu kaana walam yasal yakun, kooku day moomatu sifa lay nekk, mooy sifa si day nekk loo xam ne lu sax la ci sun borom tabaaraka wa taala. Wa kaana allahu xafuuran rahiman du loo xam ne lu paase la rek, waaye jëmmi kaana walam yasal yakun lay melowoo. Kon loolu bu dee ci sun borom tabaaraka wa taala ci ñi nga xam ne lii nag dafay laal ci grammaire, xëy na loolu moo tax, waaye pour gën a leeral ne ay melo yoo xamante ni bii suñ ko ajee ci sun borom tabaaraka wa taala day nekk melo yu sax ca moom, sax goo xamante ni bii amul fu muy yem. Kon léeg-léeg di ko def mooy wane ne rek Yàlla bokkut ak mbindeef yi ci benn melo, ci benn anam. Moo tax fi zaat wal wasfu wal fi'l, amul benn luñ ci nuroo, luñ nuróole. Kon ñu continuer. Wa yastaxiilu dana jomm nag diddu haasihi sifaat, safaanu bii la melo. Melo yi ñu la waxoon seeni safaan day jomm ci Yàlla. Maanaam melo yi ñu la waxoon yépp safaan bu dee 20 la, seeni safaan day nekk 20. Kon 20 yi war ci Yàlla, seeni safaan mooy 20 yi jomb ci Yàlla. Ba ci njëkk mooy alxadamu, ñàkk. Da nga ne woon Yàlla ko am la, kon ñàkk day jomb ci Yàlla. Alxuduus ak sosu, da nga ne woon Yàlla ku jiitu la, kon am fu mu tàmbalee day jomb ci Yàlla. Saa lii nag lil xaadisaati ñeel na mbindeef yi. Lii mu wax léegi mbindeef yi la ñeel, waaye Yàlla moom ñeelu ko. Kasaa naka noonu alfanaaw ak jeex, Yàlla yaa ne woon ku fii des la, kon jeex day jomb ci moom. Wal iftixaaru ak aajowoo, Yàlla woon ku doy loola boppam, kon aajowoo kenn wala aajowoo lenn su boobaa day jomb ci Yàlla. Xudda danga ko limaale. Waan yu maasala ak mu yemoog mbindeef yi, yaa ne woon Yàlla ku wuteeg mbindeef yi la, kon yemoog ñoom day nekk lu jomb ci moom. Wa nafyul waxda ak dàqu kennal, Yàlla yaa ne woon itam kenn la, kon dàqu kenn suñ borom loola itam day jomb ci moom. Kon loola ci mbindeef lañ koy aj. Waaye aj sun ak lottu, Yàlla yaa ne woon ku am kàttan la, kon mu néew doole day jomb ci moom. Karaahatun ak sibeel, Yàlla yaa ne woon ku lu mu bëgg mu am, kon lu mu bëgg mu bañ a am su boobaa loolu day jomb ci moom. Jahlun ak réer, Yàlla yaa ne woon ku xam la, kon réer day jomb ci moom. Wa mamaatun ak faatu, Yàlla yaa ne woon itam kuy dund la, kon faatu day jomb ci moom. Wa samam ak tëx, Yàlla yaa ne woon kuy dégg la, kon tëx day jomb ci moom. Wa bakkam ak lu, Yàlla yaa ne woon kuy wax la, kon lu day jomb ci moom. Aman ak gumba, Yàlla yaa ne woon kuy gis la, kon gumba day jomb ci moom. Sumaatun ak noppi, loolu da ko daanele ay bayit wi, waaye sumaat sax dafay jomm ci Yàlla, ndax Yàlla kuy wax la, kon noppi jomm na ci moom. Noppi nag kon Ci mbindeef lañ koy joyal. Yajuusu dana dagan itam. Loolu nag mënees na koo tënkaat ci 20 yi comme niñ ko waxee woon, ndax boo xoolee al adam muy benn, al xuduus muy ñaar, al fana muy ñett, al iftiqaar muy ñeent, al mumaasala muy juróom, nafyul waxda muy juróom benn. Kon ñàkk muy benn, sosu muy ñaar, jeex muy ñett, aajowoo muy ñeent, yemoo mbindeef yi muy juróom, dàqu kenn muy dàqu kennal muy juróom benn. Juróom benn yooyu nag boo ko booleeg juróom-ñaar yi ak juróom-ñaar yi melo yi ka ko melowoo day nekkaat yeneen juróom-ñaar, boo ko boolee muy 20. Maanaam aj sun lott lay firi, ki lott moom la ñuy tudde ajis muy ñaar. Karaaha ki amuk sibeel la ñuy tudde kaari muy ñeent, ndax moom ngay jël boole ko lim doon muy ñaaraat. Kon yeneen ñaar yi ak ñaar yi muy ñeent. Jahlun de, jahlun mooy réer, jaahil muy juróom benn. Mamaat mayit muy juróom ñett. Samam asam muy 10. Bakkam abkam muy 12. Aman ama muy 14. Boo ko booleeg juróom benn yee muy 20 yi nga xam ne dafa jomb ci sun borom tabaaraka wa taala. Xam naa bëggoon te mën nañ koo daal di yemale fii ngir xëy na bañ mu gën a gudd lool lool lool, ndax lu mu gën a tënk rek xëy na dana gën a jàppandi ci mbokk yi nga xam ñoo koy topp. Kon ñu ngi jéglu bu baax di siyaar ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.